Audio sur les oreilles. Je fais savoir Boubacar Gano alias que yow borom ñaari tur yi nga. Avant ma koy rey. Ah, wax bu doo fay nag, seen nopp yi mën na wér. Maanaam booy bi mu ni ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala, dafa dem ci néeg bi, fekk fa xale bi di tudd Waali takk ay écouteur. Mu ne ko: "Yow borom ñaari tur nga." Moom it mu daal di koy faat. Léegi ci kanamu enquêteurs yi nag, moom di alias Modou Lo ma fit nee na li mu def rëccu si dara de, parce que ñaari borom tur la rey, ñaar la faat, rëccu ko. Jàpp na ni daal moom dafa jixaat. Nee na ginnaaw bi mu defee jëf yooyu, jël na téléphone Aziz Dabala, daa di koy dugal ci canal bi, daa di koy sànni. Nee na balaa muy jaay bosu Waali à 10,000 ak 5,000 foofu ca Touba marché Ocass. Du samay wax ba léegi de, damay jottali rek. Comme ñii dañ ko bind nasaraan te ñun dañuy def live, ñu xaral leen ko. C'est vrai, c'est pas vrai, allahu alam, fekkeewuma. Booy bi mu ne ginnaaw bi mu faatee Aziz Dabala, dafa dugg ci néeg bi, fekk fa booy bi toog, jël ay écouteur di déglu, mu daa di koy faat, ne ko: "Yow borom ñaari tur ngi la, borom ñaari tur yi la, dama lay faat." Si la faat ñoom ñaar ñépp. Si la jël téléphone Aziz Dabala sànni ko ca canal ba, ca ndox ma. Mais bu xale bi bu Waali moom jaay na ko ca marché Ocass ba ca Touba. Da ngay xëy di jaay suba ba ngoon, doo fay juuti. Du samay wax encore une fois. Ñu ni la surprenante découverte de la police dans l'appartement de Dabala. Lu police gis ci biir appartement ba, nee na bañ leen yëgalee ñaawteef bi am ca Pikine, waa police Pikine ñoo dem foofu ca Technopole, ca appartement ba. Bañ fa demee, ñu gis fa néew, ñu sàng ko dara. Maanaam Aziz Dabala dañ ko sàng ab dara. Loolu la police yi gis. Police Pikine ñoo fa njëkk dem, mais ba ñu duggee ci appartement ba, gis nañu néew Aziz Dabala, dañ ko sàng daraaya. Nee na les portes des chambres et de la cuisine étaient fermées à clé. Mooy maanaam néeg yeeg waañ beeg yépp dafa tëju woon. Journal bii di Seneweb daa dina ni ba police Pikine demee ci appartement wu sëñ Dabala, fekk nañ fa yooyu de. Maanaam fekk nañ fa ñax mi boon, fekk nañ fa boon de. Si lu journal bi jot a wax, du waxu Kaliphone it ba léegi, pour muy clair de, bu kenn wax Kaliphone dara, damay jottali rek. Maanaam journal bii di Seneweb mu ni ba police Pikine demee ca kër góor gi Dabala Aziz, ba ñu ñëwee ci kër gi, fekk nañ ci biir kër gi ñax mu vert mi, fekk nañ ko fa, fekk nañ fa it loolu noonu noonu noonu. Mooy maanaam bu ñuy def tëddante yi yooyu ñuy def yu nooy yooyu, yu ritax yooyu, ay xale fi nekk. Du samay wax ba léegi, waxu Seneweb la. Nee na lii la enquêteurs yi wax.
Nee nañu ba waa police Pikine demee ca appartement góor gi Dabala, fekk nañ fa ñax mi, fekk nañ fa yàmbaa gi, fekk nañ fa it lu waaw nga xam ne ay nit bu ñuy sëy moom la ñuy utiliser, lu ratax li, lu mel ni dëwlin li, lu nooy li, lu glissant li. Fekk nañ ko fa de, si seen wax, du samay wax, Yàlla rek a xam. Nee na réquisition yi ñu jot ci Sonatel, parce que mbir bu amee Sonatel dañ leen di woo ne diw ak diw ak diw, kan moo woo Kaliphone, ku woo Sonatel, mu ni kii nga xamante ni mooy alias Modou Lo. Ah, alias Modou Lo dañ ko doon fekk muy wax téléphone rek, mu ngi doon wax téléphone rek, mais ba mu defee jëf ji ba pare dafa def téléphone bi hors service, maanaam mode avion, pour bañ ku ko localiser. Xamul ne boo fayoon téléphone bi sax mën nañ la localiser, xamu ko woon. Mu dindi puisam ci téléphone am moom dof bi, daa di koy roof ci téléphone kii ñu faat muy Boy Waly. Fa la gën a dugalee boppam. Moo dof de, moo feebar, moo wére di dëgg. Dégg naa ñu naan dafa wére di dëgg la kay, ak a wére di dof la. Lii day firnde ne dof la. Sa téléphone bi nga moom, nga dem jëf-jëf ju ñaaw, rey ñaari nit, nga fay sa téléphone pour bañ la localiser foo nekk, mais nga dindi sa puce téléphone, nga dem dugal ko ci téléphone kii nga boom. Foofu lañ lay gën a gaaw a jàppee nag. Moo tax nag ñii dinaan wérul lii rek nag tamit, wax dëgg fa Yàlla, police war na mën a xam ne kii wérul. Ku wér du def loolu, sincèrement parler, ku wér du def loolu. Waaw, dofaa ngeen bi nag, maa ngi koy doog a gëm. Yéen seen bopp xam ngeen ne nag ndeke wérul. Maa ngi jégalu, wérul, wérul. Ma téye sama téléphone bi ma moomal sama bopp, ma dem ma faat ñaari nit, ma pare ma fay sama téléphone ne damay bañ ñu xam ne maa ngi Pikine ak Caaroy. Téléphone kii ma boom, ma jël téléphone am, ma dindi sama puce, ma roof. Léegi yow, pour ñu localiser woon la, bu naree def 30 minutes, yow localisation bi une minute lay nekk, parce que day gën a gaaw. Gars yi ñu ngi naan c'est pas vrai rek, du samay wax ba léegi de. Nee na le mercredi 21 août 2024, Mamadou Lamine Diawo dit Modou Lo, accompagné de son oncle paternel Ousseynou Diawo, s'est rendu fële ca béréb bu sell ba ca Touba. Ñoom ñoo ànd de. Balaa ki nga xam ne mooy Mamadou Diawo alias Modou Lo daa di ne nijaayam bi def naa musiba de, def naa tooxi duuna de, faat naa. Maanaam alias Modou Lo wax na nijaay bi caaf xam na, boom naa, faat naa. Mais nijaay bi ndeke moo ko boole gendarme yi. Waaw, bu dee loolu am na moom, nijaay bi moom après ginnaawam bandang, bu dee noonu la demee. Waaw, parce que nee na Mamadou Lamine Diawo avait confié le secret de son oncle paternel à Dakar. Une fois à Touba, Ousseynou a dénoncé son neveu aux gendarmes pour éviter d'être tué par Mamadou. Les pandores de la brigade spéciale de la cité ont alors arrêté le présumé. Ah, def na waree fam de, def na waree fam. Bu defuloon lii, dañu koy jàppee complice nijaay bi. Mais xam ngeen nijaay bi jàppaale nañ ko, mais jàpp bi xam naa dañ koy dégluwaale. Mais moom bu dee nii la demee, moom ginnaawam bandang, moom Bamba Massène, parce que jarbaat bi ñëw na, nee na nijaay, mu ne ko naam, mu ne ko def naa musiba de, boom naa, rey naa. Mu ne ko rey nga? Mu ne ko waaw. Koo rey? Mu ne ko kii ak kii. Mu ne ko waa nañ dem.
Ñu ànd dem Touba, mais dafa ëlbati ku dem si ay gendarme ne caaf xam na de sama jarbaat rey na. Bu dee noonu la demee, moom bambam maase na moom ginnaaw bandang. Mais bu demee wut noonu te mu leer ko ni ki rey wax na, day nekk complice, parce que yoolewul, da nga war a yoole. Yoole yoole bi moom fii def si baax. Sama jarbaat bu reyee ne ma Kali, man de damaa def tooxi duuna, ma ne ko loo def, mu ne damaa rey. Bu ma ko waxul police, ëllëg sama jarbaat bu demee ne waxoon naa Kaliphone rey naa, police daf may téye, parce que dañu ne yow complice nga, sa jarbaat ne woon na rey na te boole woo ko, yat bi dalay dal. Yoon dafa sew.
Ka ko rey bu siifee fii la koy mujjale, affaire góor jigéen la woon. Xamoon naa ne nii lañu koy def duul yii. Sànq maa ngi koy nettali ci live fu Bada ne leen man sama chauffeur agressé woon na ma ak lakk ak rakkam, génneel ma jaasi, jël sama 3 millions. Waaye bi ko police jàppee dafa taxaw, ñu xelal ko ne ko neel góor jigéen la, daf la doon làmbaatu. Maître El Hadj Diouf moo nekkoon avocat am. Ñu jàkkaarloo fii ci tribunal te musuma séq ak moom lu ñàkk fayda, musuma wax ak moom lu ñàkk fayda. Chauffeuru taxi la woon, ñu xamante, mu ñëw ci man ma di ma liggéeyal, ma koy fay xaw ma 40 000 wala 50 000. Mu tuddoon Ousmane Diop, ñu koy woowee Yuusa ca ñaari tali. Keroog ba mu dawee dem Gàmbi, ñu jàpp ko, dañ ko ne lan moo la def loolu lii? Mu ne man xaw ma sax lan moo ma def loolu lii. Pape Mbaye dafa baax, daf ma daan dimbali. Waaye biñ ko mbokkam yi ñëwee, dañ ko ne comme que kii dañ koy jiin góor jigéen, neen daf la doon làmbaatu, waaye dootu ko defati. Man xale bu góor bi xamoon naa ne buñ ko jàppee danaan Aziz Dabala daf ko fay pour mu tëddanteeg moom, moo tax mu rey ko. Day duul. Dama ne yow xale bu góor bi, xaw ma jaawa, xaw ma yow Aziz, bu dee góor jigéen, góor jigéen nga. Man nag bu ma kenn duulali duulkati ndaanaa ni nga xam ne dañuy changer parole. Neew ma Aziz Dabala góor jigéen la, nay leer naññ. Xamaluma Aziz góor jigéen, musuma ko fekke fuñ koy tëddee, musuma koo gis mu tëdd ak góor, musuma gis mu ànd ak góor jigéen. Moom musuma woo ne ma Pape Mbaye, man Aziz góor jigéen la, xamaluma ko. Waaye dama ne la yow jaawo mii ya nga xam ne yaa wax Seneweb du site bu ndaw. Seneweb bokk na ci premier site internet yi am Sénégal. 2008 laa daan seetaan Sénégal Seneweb ca New York. Version yi fi génn yépp ak site internet yi wax yépp, man waxi Seneweb laa gën a gëm. Buñ ma nee lii moo am, lii moo am. Léegi laa dugg laay fu Bada wax ne xeex moo amoon, règlement de compte, waaye xam naa gëm. Waaye dama ne cinq personnes mënuñoo dugg ci kër def jëf ju rëy ji te kër mënu leen a gis. Waaye Aziz Dabala ni mu tuutee Kaliphone, Aziz dafa ndaw. Aziz du nit ku am jëmm. Aziz nit ku ndaw la, ba pare dafa gàtt. Te Waali mii xaw ma ko, waaye boo ko xoolee dafa sew. Kii benn nit rek bu am doole, bu capable, bu rëy fit, reykatu nit ku amul xol mën na leen boole ci benn appartement, rey leen ba ñu bëgg a dee. Soo gisee Seneweb li mu wax, soo gisee Seneweb lu mu wax, mën nga xam ne kii benn nit mën na leen rey ñoom ñaar, parce que nee na Waali dafa nekkoon ci biir néegam di déglu musique, takk écouteur, xaw ma musique la doon déglu, xaw ma lu mu doon déglu. Kon tey Waali, waa ji nga xam ne moom la ñu jàpp, moom yàgg na ñëw kër Aziz Dabala. Yéen ñiy laajte lan mooy lubrifiant, man lubrifiant fu ma jëm maa ngi ak moom. Lubrifiant jigéen da koy yor, góor da koy yor, caga da koy yor, ilimaan da koy yor, ustaas da koy yor, sëriñ da koy yor, góor jigéen da koy yor, lesbienne da koy yor. Lubrifiant rataxal la rek. Ku amul koo tëddanteel mën nga ko def ci sa loxo, ratt sa kooy ba mu daanu. Bu dee jigéen nga boo amul jëkkër, mën nga ko def ci sa baaraam bi, ñambaan ba daanu. Lubrifiant pour ñëpp la. Te Aziz am na droit yor lubrifiant. Yéen dulkati ndaanaan yooyu, jël leen loolu. Boo demee yéen ñëpp a ngi lubrifiant. Bu ngeen amul një lubrifiant nag daa seer. Yéen bu ngeen amul njëgul lubrifiant, xeme ngeen di jënd wala laalo. Lubrifiant ku amul xaalis doo ko jënd. Yéen amu leen njëgu lubrifiant ndax amu leen lu ngeen lekk. May ma ma ñëw chéri, boo ubbee sa micro day def bruit. Lubrifiant amu leen njëgam. Yéen ay laaloo ki ay saabu ngeen di jël ak i tiflit di ko rattee seen bagage di ko baaraamoo seen pax yi. Waaye lubrifiant ñëpp ko yor. Man mii am naa lubrifiant. Boo demee sama kër di nga fa fekk lubrifiant. Keneen ak keneen boo demee këram di nga ko fekk lubrifiant. Waaye sama lubrifiant yoruma ko pour tëddante, ndax man tëddantewu ma.
Waaye léeg-léeg ma soxlaa sama bopp, dinaa ko ñambaan ba mu saf sàpp, ratt ko ba mel ni talaatay ndeer, pare raxas. Parce que sama loxo bi dama dugal sama mani nañ ma enregistré sama gat new ci. Dama ne waa, déglu ma rek, déglu, dama ne non, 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 parce que buñ nee lubrifiant dañuy duulal néew bi. Te dof yi nga xam ne dañoo dégg affaire lubrifiant, ñu naan waa luus na ndax li yaa ngi dégg?
Ubbil sa micro, ubbil sa micro.
Yaa ngi dégg? Dof yi nga xam ne xamuñu, xam nañ lubrifiant c'est quelque chose naturel. Lubrifiant jigéen da koy am, góor da koy am, jëkkër ak jabar dañ koy am, gel ak far dañ koy am, ñépp dañuy am lubrifiant. Tout le monde ku amul lubrifiant yi, jëkkër ak jabar, boo demee ba nga xam ne soxla, waaye Kaliphone déedéet, boo amul lubrifiant léeg-léeg nga ne tif tifli ci sa loxo bi ne ko ci tàcc bàcc mu tooy. Lubrifiant loolu lay jëriñ. Lubrifiant tooyal la de. Soo amul lubrifiant yi léeg-léeg nga ne ko ci bàcc tooyal ko, loolu lubrifiant. Kon waxi lubrifiant bàyyi leen ko. Yàmbaa nag foo dem ñu tox ko. Yàmbaa ñëpp koy tox. Sëriñ yeeg ñëppay tox yàmbaa. Paa yeeg ñëppay tox yàmbaa, meer yeeg xale yeeg ñëppay tox yàmbaa. Kon yàmbaa du gan. Kali sa doom jaa ngi feeñ. Te live bi xale baaxu ci. Kon dama ne kii wax ne Aziz Dabala daf ma woo ba sama kër fay ma 50 000. Eh way Samba, Sénégal gu ndóol gii, Sénégal bu pauvre bii, xale yu góor yi yéen nga xam ne ku leen may 5000 ngeen futteeku def taatu neen di vidéo di yónnee seen kooy yi. Jigéen ñi ku leen may 2000 ñu futteeku def taatu neen di yónnee seen kii. Yéen sawarma 1000 francs sax ngeen simi seen kooy yi ne ko Yàlla 1000 francs ngeen génn data bi wane. Ku leen di may 50 000 ne leen kaay leen tëddante ngeen bañ. Loolu ay duuli ndaanaan la. Dama ne la waa ji yow Aziz Dabala bu nekkee góor jigéen, yow góor jigéen nga woon ni moom. Lii ku la xam min la yàgg jëflanteeg yow dong moo lay def lii. Neew ma Aziz góor jigéen la de, ay dulkati ndaanaan ngeen, damay bañ ku ma duulali. Waaye dama ne yow yaa jéen Aziz Dabala góor jigéen, te xamoon naa ne wax ji dina génn, moo tax fan yi ma saf sàpp ci coow li, parce que Aziz newu fi te ay mbokkam mënuñoo génn, fokk ku vulgaire, ku wow bët, ku mel ni mbaaya taxaw. Man lu ne jiin nañ ma ko fi. Mbaaya xam na faru mbaaya moo rey mbaaya nangam Sambata Njaay maa ñépp ndayam tey laa leen wax. Waaye bu coow li génnee di ngeen ma dégg te dinaa wax lu mel ni ay bal. Dama ne yow Mamadou Lamine Diawo, su dee yaa wax lii, su dee yaa rey, su dee yow la ñu jàpp nga taxaw ne Aziz Dabala góor jigéen la te nga def jëf ju ñaaw ji, dama ne Aziz Dabala bu doon góor jigéen, Wally bu doon góor jigéen, c'est pas une raison de les tuer, imbécile. Doomaraam. Dama ne Aziz Dabala su nekkoon góor jigéen ba ñu fekk ko di ko tëddee, mbooloo mi ñëpp taxaw ñuy jël kooy di ko dugal ci taatam wala muy jël kooy di ko dugal ci taati Wally ku mënti doon, c'est pas une raison de les tuer. Ba pare nga rey ko, ba pare di jaay capable, di jaay.
Bàyyi leen micro bi ngeen tëj, s'il vous plaît. Mais Pape, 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 baatu femme bi, femme bi bul ko def si nasaraan. TikTok day dagg live bi. Neel femme.
Dama ne.
Nga ko di femme. Mais bul Bi quoi.
Dama ne. Waaw, dama ne du raison nga taxaw di rey doomu jàmbur ji ñu wax nga naan góor jigéen la. Yow xam nga ne yow bu dee Aziz góor jigéen la te mu leer la ni góor jigéen la, soo nekkul woon góor jigéen te mosoo séq ak moom yëfi góor jigéen du la enterré biir néegam. Su dee déggoo ma de, su dee laa wax, kali yaa ngi may dégg, waxuma ak dofi nit ñi laay waxal. Xaw ma, nee naa leen man xaw ma Aziz ndax góor jigéen la. Aziz musul taxaw ne ma Pape Mbaye man góor jigéen laa. Man gisuma Aziz ak góor, yëguma Aziz fu mu nekkee góor jigéen, fekkee wuñu ko fi ñu koy tëddee. Nii ñu koy jiinee góor jigéen noonu lañ ma koy jiinee. Te man kenn mësumaa fekk góor, kenn mësumaa fekkee ñu may tëddee, kenn mësumaa gis ak góor. Waaye tey nit bu taxawee ne la góor jigéen nga te def la lim la def, te man mii def nañ ma ñu ko, man agressé nañ ma, ñu dem ba tribunal, waa ji ne góor jigéen la, daf ma doon làmbaatu te ma bañ mu làmbaatu ma, moo tax ma dóor ko. Te du loolu, day fen, làmbaatuwuma ko, séquma ko ak moom. Yow nga taxaw nga ni Aziz góor jigéen la, daf ma woo fay ma 50 000 nañ tëddante. Yaa mën a duul.
50 000 nañ tëddante. Yéen xale yu góoru Sénégal yi nga xam ne maas pa bois pa ñaamaani yaraani, dóoru leen, fayowu leen, attewu leen xeex, lekku leen, naanu leen, ak ni ngeen xooñee, kaay ñu tëddante firi sax da ngeen di daw. Yéen kaay ñu tëddante firi ci benn sandis wala benn bisaab wala takku cere da ngeen di daw, wala kaasu fonde da ngeen di ñëw. 50 000 jamonoy màggal, may ma paas, may ma paas, ñu jox la 50 000 ne la kaay ñu tëddante, di nga tëdd ba basakooy ba ca taatu jàmbur ba. Da ngay duwul, da nga ñëw gis ni Aziz yor na xaalis, nga ñëw miinante ngeen, am na ci yow confiance, nga def yëfi doomeeraam, génne paak. Yow ku la woo, sama yaay dafa feebar, ma soxla xaalis, woo ko. Waaye yow sa yaay bu feebar nga soxla xaalis, woo ko, booy dem di wuti ku la dimbali, yooyu yóbbaalee paaka. Ana man, ana ñaane ji xaalis pour ku fay ku may sama yaay, nu mu tudd? Ana man, ana ñaane ji ku dimbali sama yaay pour ordonnance, lu ma ci yóbbaalee paaka? Da nga ko plan, agression planifiée la, agression planifiée la. Xaw ma nag loo siq ak Aziz, waaye bu Aziz yeewu woon moom, bu ma ko nee allo Aziz, loo siq ak kii, moom Aziz du ma nëbb, dina ma ne mbaaye kii nangam ak nangam. Waaye comme que Aziz newu fi nag, te man ma xam li may xam, doon ndaanaan, xam sénégalais yi, xam seen jikko, xam seen caay-caay. Yéen xale yu góor yu ndaw yu bees yi nga xam ne da ngeen juddu wuyu bandi, capable, am fit, amu leen xol, amu leen yërmande, amu leen diine, capable ngeen, ñeme ngeen, soxor ngeen, alal jiital na leen, seetu leen Yàlla, seetu leen yonent bi, du ngeen julli, du ngeen woor, du ngeen tudd Yàlla, du ngeen naafile, du ngeen sangu set, bu ngeen sawee du ngeen laabu, bu ngeen dayee du ngeen laabu. Yéen xale yu jeunes yu bees yi bëgg xaalis te sañ ngeen def lu ne ndax xaalis. Ngeen gis doomu jàmbur ji mu yor teraangaam di fecc di liggéey, nga yàgg ñëw këram, xam ne yor na xaalis, xam ne yor na teraangaam, xam ne yor na wërsëgam, nga ñëw bëgg a màggali, xaw ma sa ndey feebar, nga ñëw teg ko paaka, toog ak moom di waxtaan ak moom ba waxtaan wa neex, nga def sa yëfi doomeraam yi. Waali waalee yey.
Léegi léegi Non, dama lay laaj, kon yow nanguwoo daal lii booy bi jot expliqué, dawul sa yaram?
Moo tax man waaw, mais ma daaneel fii, damay Dama ne li mu jotee expliqué, man su waa ji jàkkaarloog man ne ma Aziz Dabala góor jigéen la, daf ma doon fay pour ma tëdd ak moom, ma ne ko da ngay duul, yàgg ngeen tëdd. Déggoo ma de, kali mbaaya ngay waxal, mbaaya sango ne biram jigéen ngay waxal. Waa ji su jàkkaarloo woon ak man dikk ne ma Aziz Dabala daf maa fay 10 000, ne ma nañu tëddante, ma bañ, moo tax ma rey ko, dama ko naan da ngay duul, yàgg ngaa tëdd ak Aziz Dabala. Su dee Aziz góor jigéen la laa wax, su dee góor jigéen la, xamaluma ko góor jigéen, ndax damay bañ ñu duulal ma ne Pambaay nee na Aziz góor jigéen la. Mais lii kali kii duulkat la. Te moo tax nit ñi bu ñuy wax naan dafa rey Waly 8 heures, rey kii Aziz 10 heures, raye bi am na, loolu mënta am. Kaliphone mosoo gis reykat bu tiim nit jam ko 14 jam-jam, deret ju bari jooju, rey yu bari yooyu ba butit di génn, nga xeex ak moom, nga rey ko ba pare toog fanaan da ngay xaar Waly. Loolu Sénégalais yéen wér ngeen. Lii ko Seneweb nettalee nga nettali ko, looloo make sense. Waly gis na ko muy dugg ci kër gi, xaritu Aziz Dabala la. Waly xam na ko, yàgg naa ñëw fekk si Aziz Dabala, yàgg na koo fréquenté. Waly gis na ko, Waly tëju ci biir néegam ne Aziz comme que dafa am gan, bàyyi leen ñoom ñaar ci biir néeg bi, mu rey Aziz Dabala. Mën na taf gémmiñ gi mu bañ a yuuxu, mu jamat ko ba mu sedd. Diggante boobu Waly ngi déglu musique, parce que nee nañ Waly moom nee na Waly ay écouteur la ko fekkee. Ba mu reyee Aziz Dabala ba pare, xam ne bu génnee bàyyi fi Waly, Waly dina ne diw moo fi duggoon. Mu fekk Waly ak écouteur ya, mën na nekk kali. It makes sense. Foofu moom bu ko waxee man dinaa ko d'accord ak moom. Waaye Aziz daf ma woone ma nañu tëddante, ma fay la 50 000, tey duul. Nee naa la xale yu góoru Sénégal ñoo gën a yomb xorom polle. Koo ci ne kaa ñu tëddante, ma jëndal la beñe, beñe Bella Pël Fuuta yi di jar 300 francs, mu tëdd ak yow.
Tegal foofu sa baaraam.
Fa laa koy teg, maa ngi.